Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat yee comme ni ñu ko defee saa su ne. Waaye dañ comme ni ñu ko saa su ne rek, dañuy ànd di bëggalanteeg saa su ne. Mais nee naa leen fépp foo xamante ne ni ak acteur lamb la, dañ leen jël indi leen ko fii ci Albourakh FM. Waaye si loolu laay profité di nuyu ki nga xamante ne ni mooy Baye Ndiaye bu baax a baax a baax ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne taxawaayam ci lamb, ndax lamb ku yokkul da ngaa wàññi. Waaye di nuyu tamit pël bu rafet comme ni ñu ko defee saa su ne, moment national, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu yëpp, Yàlla yëral luñ te xaarale àjjana. Ñaan ñu tëdd seen hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan tamit ñoom tamit suñu borom dimbali leen benn dellu soit ci biir. Waaye tamit nuyu nañ diaspora bi yëpp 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 yëpp, di leen ñaanal lépp loo xam ne ñu ko doon sàkku foofu, ñu am ko, ñu am ko ba ñibbisiwaat ci réew mi, ndax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko dàq. Comme ñu ngi koy ñaan ñoom ñëpp diaspora bi, képp foo xam ne doomu réew bi mi ngi fa rek, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dimbali nga dellu soit ci biir. Tey maa ngi fi nga xam ne mooy Thiaroye Géej, fekk fi ki nga xamante ne nii yaakaar naa ni mooy Coly Faye 2, muy ki nga xamante ne nii mooy moom la ñuy wax tarkindaa bu ñuul bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Tar Coly Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Bisimilah, bisimilah, wala jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla suma borom xarit ko àjjana, di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye bépp mbërëm jullit mu fi jógee, di ñaan ñëpp jàmm, ñaanal suma papa, suñu borom bàyyi ko ba si kanam. Di nuyu waa Thiaroye gi yëpp, fi pëjee ñaar yëpp, Thiaroye jàmm nga lim saar, bàyyi ma fenn si kap mu limul xam ne damaa juum. Sant sumay xarit yëpp, bàyyi ma kenn, waa dal jàmm, waa récupéré mbaar bi, petit juif, grand juif, waa Ruqu Cëm, waa Ruqu Dog, bàyyi ma kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la gërëm yow mi tamit aussi. Nice.
Mais yaakaar Coly Faye 2, ñu bu ñu ñëwee si li nga xam ne mooy carrière bi, ñu Coly Faye yi bokkoon ci espoir yoo xam ne lamb la doon yaakaar bu demee noonu, jékki-jékki gis ni Coly Faye day jël parfois combat yoo xam ñu bëri nee nañ sax combat yi moo koy lor.
Waaw, fii moom Sénégal moom critique moom fi la nga fekk, fi la ngay bàyyi. Critique moom fa moom, mais man lii nii ma nekk dama jàpp ni Yàlla rek, si Yàlla laa ko jëlee ko si wekk rek, loolu laa ko jàppee. Mais léegi fi nga nit ñi teg, man teg ma ko foofu, dëgg fa Yàlla. Man loo am rek si loxo Yàlla laa ko teg.
Carrière bi noo ko gisee, plan de carrière bi ñu demee nii?
Waaw, carrière bi Yàlla la moo def gàllankoor, mais bu woon loolu jaam pexem Yàlla dogalam, bu loolu kon heure bi dépassé naa fi bu yàgg. Waaw, dañ koy sant Yàlla rek. Yàlla su borom lu la fàng rek am na lu mu la dencal, xëy na moo ëpp.
Mais jafe-jafe yi tarkindaay lan la, jafe-jafe tarkindaay? Parce que gis nañ ni saa yu ñëwee stade rek dañuy indi ay jafe-jafe, problème yi tarkindaay yi, ndax yaakaar naa lu ñu tarkindaay daanu saison bi bari na daaw ak ren. Ñu ñëw tamit bu ñu ñëwee stade tamit coow li bari, bruit bi.
Bruit coow comme nan?
Coow li fii comme démb gis nañ ni di nga Abou Diassé ak Giro Seras, coow li tarkindaay yi fii, coow jàppal fii, ñëw policiers yi fii.
C'est que mooy problème bi, gis nga nit kenn du la may lépp nga jël lépp. Am na loo xamante ni yenn gars yi ñoo ci war a dimbali gars yi waa, ndax nit amaana yow fekkoo bi muy préparé combat am, amaana sa gaañ la, da ngay sonn ci moom daj lépp. Yaa ngi dégg, benn bés xëy na man, xëy na benn bés benn temps ndax mën nga koo may quoi. Nit ku nekk préparé combat am, entraîné ba sonn, yaa ngi dégg, amaana gars yi duñ coow de, mais yenn booy yi nga xam ne seen yoon nekku ci affaire yi, supporters yi ñooy tëb dugg cumukaay, bu ko defee policiers yi ñëw di leen dóor. Yaa ngi dégg, te amaana yow am na loo xam mënoo koo muñ, mënoo xam ni kii nga ne mu nekk sa booy, nga nekk ak moom ñu koy dóor sa kanam bu ko gaañ doo seetaan. Xëy na coow yu bari loolu moo ko indi. Mais su ma sañoon booy yenn yu bari ñu si dimbali gars yi, di leen bàyyi xel si côté boobu.
Ñan yan booy?
Non, yenn booy rek, supporters yi, supporters dañoo bari. Yenn supporter rek, xam nga stade moom bu jotee am supporter toog place supporter, mbër toog place mbër. Man noonu laa ko jàppee quoi. Man dafa war bu fa àggee gars yi dañoo war a may gars yi ñu làmb, waaw.
Da may gars yi lamb war ngeen jàpp ne daal ñuy toog si cumbukaay bi yëpp ak ci foofu ca du muy encombre la yëpp, seen njariñ bariwul foofu.
Non, am na ñoo xam ne amuñu fa accès, ñoo nañu, mais amuñu fa accès, mais mënoo wax lépp, te am na loo xam ne tamit ñun mënuñu si dara, parce que nit mënuñoo nga koy dàq, nit moo war a am xel, xam fi muy yem. Waaw, man boog man noonu laay dundee. Man nit lu ma doon sa xarit doon sa xarit, lu ma ànd ak ànd ak yow, la fa fa laay yem, du ma xaar kenn naa ma yemal fii. Am na loo xam ne nit koy nekkal benn jour, chaque jour, chaque jour, benn fan mën nga ko may. Man sama xalaat bu gàtt, man noonu laay dundee boog. Noonu laa bëgg sa gars yi bari di ko bàyyi xel.
Waaw, mais tamit ñoom bu fekkee def ñu lu ñu war tamit, mbër bi tamit lu mu war na jëli ay matukaayam, parce que tamit wàcc comme ni nga ko waxee ay combat ay weer ñëw bu ko perte si ay détails yi ndaw tamit.
Non, lépp Yàlla la, xëy na dafa tombé ak coow rek, mais loo am nañ ko jël teg ko ci loxo Yàlla suñu borom.
Mais parce que c'est pas la première fois ñu gis loolu.
Comme?
Ci cumukaay ji si seen mooy tarkindaay ay biir yi fii, coow fii, taw ruube fii, yëngu fii.
Waaw, mooy li ma la wax rek, booy xër la ñuy demee rek, seen bëgg mu ëpp quoi, ak yéen a ju ëpp. Mais su ma soñoon balaa mu amatee nii, man ak sama morom kenn ak si yem.
Foo xam ne amoo suuf accès rek, demal si kaw. Gaa ñi nekk suuf xamante nañ seen biir, ñi fay nekk xamante nañ bu baax, xam nañ ñi fay nekk, xam nañ ñi fa war a ne. Ku war a nekk suuf nga nekk suuf, ku warul nekk suuf mu leeral yow waroo nekk suuf, ñu lay ñaan nga yéeg si kaw rek dem toog. Boobaa benn coow dootu fa am.
Mais démb tamit gis nañ ni tamit ci biir géew gi combat bi Abou Diassé ak Guiro Seras nekk ci biir géew gi xeex fa xeex ba gaar nañ fa xeex fa, Abdou Seck coow fa tamit ci biir géew gi tamit jàngat boobu.
Abdou Seck coowul ci géew bi de, géew benn coow moo fa am mi diggante Giro ak Abou Ndiassé ak El Hadj Sarr.
Mais instant moment yi ñuy aj, moment yi ñuy wax Abou Seck na génn enceinte bi.
Waaw, xoolal moo waral loolu. Boobu Seck mu ngi dem, Giro moom maa ngi seetaan benn interview ci guddi gi sax, mu ni Seck mu ni Abou ko wax ko dara. Seck mu ngi dem, maa ngi yow yéen a ngi koy gis, Giro mu ngi xëcc saagam di ko provoqué pour Seck tourné coow ak moom, waaye Seck du coow ak moom parce que Seck amul licence, taxul ngeen moom Abou la. Seck ni mu doxalee foofu noonu la. Par exemple policiers yi ni ñu def foofu, man d'accord naa si li ñu def foofu noonu rek lañ mën a def pour wàcce tension bi. Nañ génn Seck.
Mais coole nag, coole diggante Abou Diassé ak Guiro Seras di dóor.
Waaw, mooy li ma la wax. Giro cooli foofu moom mënoon na tolloore, xam ne nit def na ko si géew lu gën a metti loolu da koo tolloore, mais Giro tension bi am si làmb yëpp Giro moo ko indi.
Tension bi am diggante Abou Diassé yëpp Guiro Seras.
Waaw, moo ko indi démb.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que Giro bu dóoru woon El Hadj Sarr loolu yëpp du si am. Bu ko dóoru woon bu ñëw rek romb jàpp ne moom Abou Ndiassé ñu bëre lu ko def loolu, te El Hadj Sarr sax mën leen ko def garaawul. Ñu ñëw ñu boo ànd ak mbër nga bañ a mbër, am nga droit sa morom mbër ñëw, morom mbërëm adversaire bu ñëwee di ko affronter, am nga droit dox seen diggante. Man loolu laa fi gis de, dafa dox seen diggante mu dóor ko, mais loolu mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk kay.
Mais Abou Diassé ak Guiro Seras di déggante avant combat bi, ñu ngi doon déggante ba signature bi, suba la signature bi ñuy déggante, ne dinaa nekk gàmm ñuy déggante, ñu ñëw ba bis bi tamit mel ni ñoom ñaar ay kii ñu nekk gis ni loolu yëpp noonu ren.
Waaye gars yi dafa am ñoo xam ne ay faux piste lañ. Moom mënuma déggante ni mu nekk sama gars chaque jour. Barki alxuraan kay bu nu waroon a jamante sax reyante dina am lu may seet. Am na loo xam ne naay sul nit mënoon ni sa gaan la, da ngay déggante ak moom boo toogee si média yi di fisal gaan yi, boo gisee ni gaan di jéem a dund affaire dem wala leneen.
Kon Guiro Seras loolu muy wax noonu gëmu ko.
Gëmu ko.
Démb confirmé waat na démb loolu.
Gëmul loolu li muy wax, gëmul loolu, gëmul loolu, billaahi gëmu ko. Li mu dund démb dafa ñaaw trop. Bi Alaaji Sarr dafa yor njaboot, góor la ko moom, ñoom ñaar bu jàkkaarloo loxo loxo, billaahi mën la ko dërëm. Bu dawul Alaaji Sarr daw, mais Alaaji Sarr góor la ba pare dafa yor njaboot. Gaañ mi ko gaañ léegi ba njariñ la ko amal, ba njariñ la ko amal, amal la ko njariñ. Barki alxuraan gis ma ko, mais da koy rëccu parce que am na dafa ñaaw. Sa morom julli war nga ko mën a néegee def yenn yi, waxuma laa sax koo xam taxul ngem yow ngay ngem mu yaa mu ci géew bi, yaa ci géew bi, mu ci géew bi kay. Boo ko ñemee def ko li nga koy def, mais bu leen di dóor keneen.
Mais ñu ñëw ci combat bi, ñu wëree ñoom ñaar, ñu bëree, arbitre sifflé, ñu dem ba si lang ba lang dem ba si wetu saako yi, si lang gi daal di léewtoo foofu. Abou Diassé teg pied droit, nga gis Guiro teg garde gu normal moment yooyu noonu.
Non, xëy na ñoom ñaar noonu dañoo xëccoo lang rek. Waaw, parce que maa ngi leen di xam naa tegtal la xëccoo. Maa ngi gis bi arbitre sifflé, Abou moo taxaw, Giro ku nekk da nga boot sa cumukaay, mais Giro après fekk si Abou ñëw pour xëccoo moom foofu, moo indi fils tête bi.
Moo fils tête bi, waaw, Giro daal di gagné.
Giro gagné, mais après Abou da koy nax si léewatoo ba jëlaat langam.
Jël langam. Mais ba ñu léewtoo ñoom ñaar, ñu teg garde, nga gis ñoom ñaar ñu taxaw fi ñuy léewtoo moment yooyu noonu.
Waaw, moment yooyu man nag làmb ji nag wax dëgg fa yàlla maa ngi jàkkaarloo gi mais si am la làmb ji lii laa koy soog a seetaan. Billaay.
War la lan la, pression bi la woon wala bis bee tolloon noonu?
Man moom naturel, man noonu laay faree. Man mënu ma yóbbu mbër ba seetaan combat, man noonu laay faree, man noonu laa mel naturel. Soo nekkee làmb dinaa concentré, bu desee lu arbitre sifflé, après man damay absenté quoi. Làmb ji sànq laa koy soog a seetaan, surtout su ma amee defet du ma ko nangoo sax seetaan.
Mais boo ko seetaanee daante combat bi nii nii.
Waaw, seetaan naa ko.
Nga jàpp ni Guiro moom Abou Diassé moom la def?
Ab erreur bi mu def, man bi ma jàpp li ma gis mooy pied droit bi muy teg di tëb, buy door góor di tëb, changement de pied bi. Man loolu laa gis. Man dama jàpp ne Abou doon song nag daje coup bi, gisul coup bi.
Mais la moo tax mu jàkkaarloog Guiro Seras, Guiro déclenché ba nga am di ko yor di ko jël, mu song bay des jël coup boobu?
Xam nga ni ku ne ak sa plan ak ni ngay bëree. Xel moom loolu la sentir bu bëree. Ni ku ne ak li ngay bëree. Waaw, ni ku ne ak ni ngay bëree. Man laa ma ji daal kenn xamul la daal, yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax
Sa diggante ak ñi nga xamante ne nii mooy tarkindaay.
Ñooñu maa ñoom benn lañ, foo diggante amu fa. Ñun ñëpp famille lañ, ñoo far ñun ñëpp. Bu kenn xewle day mel ni sa morom moo xewle. Foo diggante amu, ñooñu mën a ñoom benn lañ, ñoo bokk lépp.
Yaa ngi ñoom.
Maa ñoom ñoo bokk lépp.
Mais yaakaar naa gis nga déclaration bu Guiro Seras def démb.
Mu ne?
Nee na Abdou Seck dafa toj oto Ñang Baalo.
Ban instant xaaral avant lamb ji?
Pare-brise bi nee na instant yi combat bi jeex ba ñibbi.
Non, bu fekkoon avant lamb ji la moom mën naa ni waaw, parce que instant boobu fekkee ma ko.
La moo tax nga ne bu dee avant lamb ji la mu nga ne waaw?
Waaw, parce que bi lamb ji jeexee, Abdou Seck man maa ko jëlee si biir géew bi. Yaa ngi woon stade, gis nga bi may téye Abdou Seck.
Waaw.
Bu ko booy boobu di song, gis nga ma koy téye, gis nga bi may téye Abou Ndiassé, maa leen téye ñoom ñaar ñëpp, génne leen ba cumukaay ànd ak ñoom, maa leen téye ba dugal leen si oto.
Billaahi wallaahi tallaahi, ku dégg sa bàmmeel. Abdou Seck jaral may fen, ñoo jaral may fen. Man maa ko téye doo ko si oto ba sës ñëw taal oto bi dem, ma soog a ñëwaat ci biir làmb ji. Bagage yi fa bàyyoon maa ko jël si. Ma ñëw maa ngi booy jël bagage ko si oto bu ma yéegoon yóbbu ba gaale abu. Loolu bu fekkee avant làmb ji la mën naa nekk fekkee ma ko, mais man li ma fekkee bi làmb jeexee, Abdou Seck maa nga jëlee ci géew bi ba ci oto bi.
Parce que Guiro Seras moom da si insisté démb si guddi boo seetaan si du seetaan interview bi.
Man Guiro Seras, man loolu sama yoon nekku ci interview ak lu mu mat di wax ak lu mu wax, loolu sama yoon nekku ci. Man Abdou Seck en tout cas man maa nga jëlee stade ci biir géew bi ba ci biir otoom. Man fu Abdou Seck di tojee pare-brise man fekkee ma ko. Bu dee avant lamb ji la mën naa ne, mais bu dee après lamb ji loolu amul. Wala kon Seck daa ñibbi kon ñëwaat.
Ah mais ñoom de def na nee nañ am nañ ci lu source yi leer ni Abdou Seck moo toj. Ñang Baalo moo ko njëkk a wax. Après Guiro Seras dem si interview bi muy def si guddi gi.
Fekkee ñoom nañ ko Wala ñoom fekkee nañ ko am leen lañ génne preuve wan la ko.
bañ ko jëlee dem loolu la wax.
Fekkee nañ ko am lañ génne preuve wan la, mais man moom bi lamb jeexee man maa jëlee Abou Ndiassé ak Seck si biir géew bi. Kii maa ngi ko téye, Abou Ndiassé maa ngi ko lëng nii, Abdou Seck maa ngi téye tubayam fii. Man moom ba ci oto bi, oto bi dañ ko si saar sax, Abdou Seck xaju si woon, man maa ko forcé pour mu yéeg si oto bi. Wóor na Yàlla stade mën naa ñu fa mujj si laa bokk, yenn bagage maa ko jël yóbbu ko.
Mais problème mu tarkindaay lan la tarkindaay? Parce que temps yi moom dimanche jot ñu lëng kenn yóbbu, te xam nga jëlee jóg combat bi jóge ngeen fi dem fi John war entraîné, dem fi Gambie, dem fu ne préparé combat yi ñëw. Te chaque dimanche gars yi comme ni nga waxee ne tarkindaay yi dimanche bi fan yii moom seen i coog moo leen wax chaque dimanche ñu lëng kenn yóbbu.
Yàlla moo ñëw rek fan yii passé waa Guédiawaye noonu lañ sonnee woon. Dégg nga cool yi ñun man moom ñun la lañ sant Yàlla, ñun luñ daanu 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 kenn def interview di ko jiñ sa morom, da ngay dem liggéey defar ñu Yàlla dimbal leen nañu, ñu loolu lañ sant Yàlla quoi. Man bokk man laay sant Yàlla, kenn du daanu ba def interview ni sa morom moom ko teg. Loolu rek laay sant Yàlla ni mënoo ñàkk ba pare di ñànki, luñ daanu daan dañ koy sante borom bi, mais du jël kenn di ko def suñ morom. Heure bu ñu daanoo ñooy àndaat, heure bu ñu daanee ñooy àndaat.
Ban jàngat ngeen def ci lii ci maanaam ci li nga xamante mooy combat yi ngeen jóge perte ko?
Waruñu ko perte, mais après dañuy dem liggéey waat rek wut leneen.
Mais lan ngeen jàpp ni moo leen perte loo combat bi?
Combat
gannaaw ba ngeen xamee ni waroon leen ko perte.
Ah, war a perte rek.
Ndax yow def nga fi sotti jël Thiatou Daouda Fall. Avant combat sax Pam Ndoye la woon, ñëpp ne qualifié wul woon jël combat bi, mais day faj mer, affaire de faj mer la, comme que Pam Ndoye dugg na tarkindaay daan mu jël combat bi nga jël daanu.
Maa ma jaaxal.
Thiatou Kay Thiatou Daouda Fall ñëpp ne waroo ko woon jël, nga jël ko mu daan la.
Maa ma jaaxal. Gars yi yéen da ngeen jël samay combat monté ko, sama promoteur proposé man leen bëréew ma, ngeen ne ma combat la su ma ko jëlee su ma daanoo ngeen ma war a ko woon a jël. Pourquoi loolu quoi tamit?
Non, amateur yi ñoo ni combat bi nga jël yaag Pam Ndoye faj mer moo tax nga jël ko parce que dafa
Ma Pam Ndoye, man amateur yi ñoom ñoo fi nekk di def interview Pam Ndoye qualifié, Pam Ndoye qualifié, ba ma jël ko daan naa si war a ko woon a jël, mais amateur ñoom lu ñu bëgg léegi wala ñoo bëgg mën ak ñoom bokk léegi ma benn amateur ah tamit.
Amateur yi moom.
Mais loolu ngeen xam lu ñu bëgg quoi, jàll daal fu mu ne moom da nga fa jaar. Alaa kulli na nga fa jaar, kenn mënoo ci dara.
Mais jafe-jafe ñaari combat yi nga jógee nii, jàngat yi jan jàngat nga si def?
Waaw, jàngat ma dama jëlee di ko dinaa xool bu baax li tax ma ñàkk ko, mais man de wax dëgg fa Yàlla maa jàpp ni Yàlla suñu borom moo tax ma ñàkk ko. Daa dem liggéey waa daal xool ñëw taxaw.
Liggéey saa ñëw taxaw.
Waaw.
Mais yéen a ngi waaj combat bu am solo diggante ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Bombardier. Ku la xam-xam ni si keppaaru Reug Reug, noonu leen waaj ko.
Yox la jëlee ko rek, amul xalaat.
Ci kaw Bombardier.
Billaay walaay taala, amul xalaat. Yox la jëlee ko, maa nga xale la. Waaw, yox la jëlee ko ak calcul bu mat sëkk.
Kañ nga gëj a gis Reug Reug?
Démb.
Démb. Mais est-ce que comme yéen a ngi si combat entraînement yi, préparation bi yeeg yooyu, noonu leen ko waajee?
Waaw, ñu ngi si kawam bu baax. Ñu si mu ñëwee ba léegi mu ngi si moom. Waaw, man moom ba ma demee léegi yàggul, mais mu ngi si moom.
Bi nga demee fan fan?
Ma demee regroupement léegi yàggul, mais mu ngi si.
Ah, moom mi ngi regroupement.
Waaw, mu ngi si de. Mu ngi liggéey, mu ngi regroupement
Mais lu waral regroupement bi tëju bi bàyyi caaro dem regroupement? Bombardier moo toll noonu wala lan la?
Non, Reug Reug combat bi yëpp moom noonu lay def. Man ñu mbëri yëpp sax def noonu. Fi nga nekk doo mën a nekk àll, fi nga dëkk doo mën a nekk di récupérer. Il faut nga dem isolé wu ji am récupération bu baax.
Mais combat bi toll ni capital digganteem ak Bombardier, parce que combat moom digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès, ñëpp dañu woon nii ba ñëpp ne waroon na toog caaro yi, waroon toog is ko gisu woon, waroon toog caaro yi encadré ko mag caaro gi mu jaari ko gis muy ànd ak ñoom ci bis bi. Mais bu demee loolu jiwaat toogaat ak moom war a ñëwaat ak Bombardier mu jiitu ko ci làmb, ëpp ko expérience ci làmb.
Toog caaro yi comme pour.
Toog làmb entraîné caaro yi, contact ak ñoom ko préparé combat bi.
La fi contactal.
Ko yéen ñi nga xam ne yéen lay contactal ngay contact nit ñi di ko gis.
Ñi contact.
Magi caaro yi di ko gis, ñëpp di ko gis.
Magi caaro yi comme kan ak kan?
Ñëpp ñu ko war a gis.
Ñëpp ñan? Da nga maa diw ak diw, magi caaro ay mbër lañ wala ay supporter lañ?
Ah.
Magi caaro ay mbër lañ wala ay supporter lañ?
Non, ay ancien gloire a ngi fi.
Ancien gloire kan ak kan?
Ma ne ay Ousmane Diop a ngi fi.
Waaw, Ousmane Diop démb gisante nañ. Tax nañ waxtaan lu bari maanaam moom esat. Waaw, ñu koy nuyu suñu grand bu baax la. Waaw, di ko wax lamb yi daal seen doom yi am nañ ko ba ñëw jàpp suñu père Xaalim Ndiaye tamit. Moom daanaka du naan buñ geesoo rek dañ ko daan gis, mais Yàlla suñu borom da ko Te natt boo xam ne ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko wér. Ba mu dellu si waat si li mu nekkoon, manqué nañu trop. Gën nañu am ku ñu waxal, gën nañu am ku ñu coowal affaire yooyu noonu. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal ba mu dellu si waat si li mu nekkoon, waaw.
Mais jot Bombardier tamit, est-ce que tamit moo lu ma la wax rek, est-ce que tamit jotu tamit ngeen ñëw, mag ñi tamit ñëw?
Ah, mais ma ngi jaare yéen tamit.
Parce que Reug Reug bu njëkk loolu la gars yi xamoon si moom.
Lu gaa yi xamoon ci moom?
Ah, toog di ko contact caare, gars yi di ko gis, mag ñi di ko gis.
Reug musul am combat te contact wul Caaray, musul nekk. Fekkee da ngaa dégg ñu ne Reug du contact Caaray, ko la wax loolu ay faux la de. Musul am combat te contact wul Caaray, musul am de. Sa combat lay contact Caaray, waaw, sa combat lay contact Caaray, musul am combat te contact wul Caaray. Man de si li ma xam bokk, man dalee ànd ba tey, te yaakaar naa ba mbërë ba léegi ñu ngi ànd, musul am combat te contact wul Caaray. Ah, musul ma ko fekkee de, wala kon wala mu Reug daa musul am combat mu fekk Gabon. Waaw.
Wala Côte comme Wala Dionewar ak Gambie, parce que yi tàggi foofu ngeen jël.
Wala Côte d'Ivoire. Waaw. Ah, combat yi am yëpp fii la ma fekk de, dëgg Yàlla, te yëpp contact na Caaray, waaw.
Mais ban secret moo nekk Dionewar? Parce que gis nañ ni bu nee nii rek tarkindaa yi uti Dionewar dem ànd na dañuy entraîné ji foofu.
Dalluwaay, récupérer bien, nice.
Récupération bu mu am nga mën a récupération.
Amul saxaar Oto amul saxaar moto, amul dara. Air pur et dur ngay noyyi.
Foofu.
Brise rek, doo da nga fay gis oto, doo gis oto, doo gis moto. Amul yooyu. Dionewar da ngay dallu rek, naa air pur moo lay, da ngay dallu, entraînement dallu.
Mais récupération mën ngeen récupérer loolu mënut récupérer fii.
Waaw, parce que fii tey jii su ma entraîné ñëw toog, sama gars yi dinañ ñëw. Ma ànd ak ñoom dem terrain dimanche football yi. Wala ma dem seetaan, toog seetaan, wala ma dem dox ne xaaral ma dem seeti sama benn gars. Foofu amul loolu. Foo xamul kenn koo fay seeti, ah, koo fay waxal. Sama récupération bi bokkuñu.
Bokku, mais entraînement bi, côté entraînement bi.
Entraînement bi moom da nga jug 5 heures du matin dem géej contact. Boo contacté ba pare, ngoon da ngay dem géej physique, wala yaa xam ngoon nga demaat ci équipe contact yi. Mais ñu doon dugg kon 5 heures du matin, bu ñu jugee 5 heures du matin dañuy physique ba 7 heures, ñu contact. Bu ñu contact ay 9 heures la ñuy pare. Ba dañuy dem sangu, tëdd, dallu ba 5 17 heures, ñu yeew, sangu, dem géej contact ci booy.
Contact.
Waaw.
Ci booy.
Booy Dionewar, waaw.
Jaajëfal naa la, mais balaa ñuy def tàggoo, Coly Faye nag am na combat yoo xam ne noo nekk si kanam ci plan de carrière am. Am na ñoo xam ne ay potentiel adversaire am, ña nga jàpp ñu si potentiel adversaire instant?
Man laa maa fi ëpp adversaire, ñëpp laa war a xeexal, ñëpp laa war a bëreel.
Ñëpp nga war a bëri, ñëpp nga war a xeexal.
Ñëpp laa war a bëri, ñëpp laa war a xeexal. Laa maa fi ëpp adversaire, mbër yëpp.
Comme ñan? Ah, mais comme boo nee maa fi ëpp adversaire kay, ñoom ñëpp comme ñan?
Ci Modou Lo ba ci yaaw ñëpp.
Mais ñan ñoo seen potentiel adversaire? Am ñi nga xam ne boo nee ñii seen potentiel adversaire, amateurs yi ak soppee Coly Faye dañuy xam ne kat ah, Coly Faye 2 ñii ay potentiel adversaire am la bu ñu ñëwaatee stade ne.
Lu taxaw rek ñoo xam ne moo taxaw, mais man làmb ji ñëpp samay adversaire rek. Man à part Lamsar amoo fi mu xarit, amoo fi mbokk si làmb ji.
Ñëpp ngay bëri.
Ñëpp laay bëreel. Man làmb ñoo fi adversaire. À part Lamsar bàyyi ma kenn, tegu ma kenn. Waaw, xanaa mbër Tëngéej yi. Waaw, ñu see ñëpp laay bëreel.
Albourakh, taxawaayu Albourakh, ñëwaatu Albourakh ci làmb, donte génnul woon ci làmb sax, mais ñëwaat ci làmb ni mu ñëwee ci làmb, noo gisee loolu?
C'est le meilleur pour ñoom. Waaw, loolu mooy maa ko wax sama bande poto. Billaay walaay talaay, bàyyi jaay sa kaw sa kanam rek Albourakh. Nu koy wax Albourakh Events.
Waaw.
C'est le meilleur, ñoo fi man. Billaay.
Ak combat yi nga xam ne gis nga combat yi nga xam ne espoir yi, yow bëri nga si combat bi sax si benn journée bi.
Damay bëriwaat ci beneen Damay bëriwaat ci beneen bi.
Plateau bi, journée bi mu def.
La bañ a bëre. Albourakh sama Albourakh la de. Waaw. Diwlin ñi maa koy kii ni ngay waxee sax. Maa koy segal.
Zador.
Zador maa koy segal. Ceeb bi bu gaa yi sotee kii saako yi maa koy tànn.
Yaa koy tànn.
Maa nga ca biir.
War nga bi nag.
War nga maa ngi xiim.
Yaay xiif.
Baraada yu saf laa ñuy dóor. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa lay jaajëfal bu baax, di la ziar, di nuyu sama gars yi. Damay may ma jël sama temps nag benn benn ma lim. Di bëggee Fëri Mangaan Serling ak sama ziar Mbacke Balla Aïssa kii ko mu Maaj Bébé Koli ay Papa Sala Naja ak kan xar mu soxlaa mi njool mi laay laay borom daaru, di ziar Saliou Ndir Idi ñoo Gem Mambaka Kari ak bëgg lu baax, xale bu jigéen baax mu jël Galas Sila Papi Baye Modou nga mag bu yorul gone la quoi, mag bu yorul gone lay doon, jël ba kële, mag bu yorul gone lay doon, da koy fay lu ne la koy joobloo. Mag bu yorul rek gone la, billaay wala te bu yoree du lekk ceeb, du coob dara. Boo ko woowee añ danaa la suura, mais nga bu yorul ay mool lu ne lay joob, lu ne douze bu kii mu fees mu nga ci lépp, bàyyiwul dara. Di gërëm ñi ma bokkal ci wàllu papa, ñi ma bokkal ci wàllu yaay yëpp, di gërëm suma nijaay ak suma xarit ak suma jarbaat yi, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sama gars yi ne Espagne, mi leen di bëgg, di leen siyaar yéen ñëpp. Ku lu mën ma lim kii bàyyi kii, yéen ñëpp, muy ay ñoom pok, ñoom sàpp, ñoom jëf, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, yamata ñëpp, koo lim rek xam ne damaa juum. May siyaar ñëpp, di la siyaar yow, di siyaar sa patron, waaw, di siyaar sa Cadreur bu baax bi yaa tamit ñoo ngi siyaar ñëpp daal, bàyyi ma kenn ku ma limal xam ne damaa juum.
Jaajëfal nañ la bu baax. Kooku mooy Coly Faye 2, mu nekk fi écurie fi nga xamante ni mooy Thiaroye, waaye am affinité bu mu am ak waa Tarkindaay. Gis nga démb mu ñëw na si stade bi accompagné ki nga xam ne mooy Abou Diassé, ba suñu borom daal di def Abou Diassé daal di ñàkk ko si diggante moo Gris Seras. Waaye leeral na nag, nee na oto ñang baale bi waa Parcelle di wax ni Abdou Seck ko toj, nee na Abdou Seck toj ko ndax moo yóbbu ki nga xam ne mooy Abdou Seck mu daal di génn stade bi. Kon mbokk, ñu ngi leen jaajëfal di joxante génn beneen champion. Jaajëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.